Thème bi nga xam ne moom la ñu tànn ren jii muy leadership féminin, résilience face à la Covid-19, muy sas boo xam ne bii nag, dama leen ne du ma def conférence, waaye dama bëgg mu nekk un échange, partage boo xam ne bii kenn ku fi jógee di nga xam loo yóbbaale, di nga fi yóbbaale njëriñ. Te loolu li ko indi mooy kenn ku ne joxe na sa contribution, et une contribution de taille, parce que bu ma waxee ne madame Samb, daanaka conférence bi yëpp sax moo ko def, ndax lépp lu ma wax approfondir na ko, indi na ci ay idées nouvelles. Donc je crois que ne waxtaan loolu rek lay jëriñ, te loolu dama koy saluer, ndax il faut la complémentarité, il faut aussi la solidarité entre les femmes, te dafa war a manifester wu à tous les niveaux. Donc loolu daal loo xam ne lii, te heureusement waxtaan wi xam naa ne amal na nit ñi njëriñ, ndax itam réaction yi vraiment c'est des réactions très positives et di dem dans le sens vraiment de nit ñi, kenn ku nekk nga xam li sa morom di def, ñu nekk ci cadre échange, nekk ci jàppalante, dimbalante, gën a consolider la solidarité surtout. C'est important dans le milieu féminin. Thème bi nag waxtaan nañ ci, développé nañu thème yi ba kenn ku nekk xam nga exactement le sens du leadership et surtout leadership féminin. Waaye bi ci président Youssou, maanaam professeur, mais président Youssou Badji, bi mu defee son intervention, defe naa ne am nañ ci beneen gis-gis, beneen ouverture ak beneen sens boo xam ne bi jox na ko thème Boobule mu nekk vraiment au bénéfice de tout le monde, ndax fii ku fi jógee rek am nga loo yóbbaale lu positif. Par rapport à la résilience aussi, wax nañ ci ba nga xam ne bii kenn ku ne seet nga ndax yow tu es résilient wala tu n'es pas résilient. Te loolu nag defe naa ne ay aptitude la de surmonter les obstacles, ay aptitude de surmonter les difficultés et de pouvoir gérer les chocs. Donc loolu am solo la. Te defe naa ne jigéen ñi ma gis ñu teg ay actes de développement, lu leen ébranlé bariwul, ndax elles sont assez bien formées, elles sont assez solides. Et puis bu ñu gisee, n'est-ce pas, un phénomène bu war a yàq seen liggéey, daañu am les capacités nécessaires pour surmonter toutes ces épreuves là et ça, on s'en félicite. Te loolu li ko waral mooy dañuy tàggat seen bopp, ñu bàyyi ñu leen di tàggat vraiment dans le bon sens. Te loolu madame Samb mii lu bare mu ngi ko ciy def, ndax itam on a besoin de formation pour après être financé, parce que kenn du jox xaalis nit koo xam ne kii amoo formation. Elle a beaucoup insisté sur ça et c'est l'essentiel, parce que formation da ngay xam looy liggéey, buñ la joxee alal noo koy def. Waaye financement, kooku mënu régler problème mu famille, mënu régler problème mu société. Te comme nag dañoo bëgg lu jëmale jëm jigéen ñi kanam, dañoo bëgg ñu am ay attitude yoo xam ne yi de nouveaux comportements, parce que Covid bi am na lu bari lu ñu jàngal. Changement de comportement am na fi, changement de mentalité am na fi, essayer créer yeneen dynamique yoo xam ne yii dafay tax jigéen ñi non seulement ñu mun a supporter les impacts de la Covid, mais aussi ñu am yeneen jóg doxalin, yeneen innovation, tàggat seen bopp, insister davantage sur la formation. Ensuite vraiment ñu mun a réaliser beaucoup de choses et tout ça, c'est pour un développement durable, ndax booy ne ci koom da nga bëgg mu nekk lu sax. Donc loolu yaakaar naa ne femmes yi comprendre nañ ko te ñu ngi ci, ndax résilience bi par rapport ak kii bi, Covid bi, femmes yi gérer nañu ko ba te nga xam ne bii elles n'ont pas baissé les bras, bien que c'était très difficile, c'était très brutal, te muy encore loo xam ne lii vraiment pandémie bu mortel la.
FODEM benn fonds la, du banque, du mutuelle d'épargne et de crédit. Dañuy liggéey ak mutuelle d'épargne et de crédit yi nga xam ne ñëw nañ suñu biir di leen jox xaalis fi bénéficiaires yi dem tijji fa compte, ñoom ñu jox leen xaalis, bu remboursement jotee ñu remboursé foofu, ñooñu delloo ñu ko. Donc dañuy yëngu ci formation, dañuy yëngu ci encadrement, di former également les jeunes, parce que ci biir FODEM am na beneen pàcc boo xam ni ñu ngi ko tuddee couveuse entreprise pour la promotion de l'emploi par la micro-entreprise. Ñuy former les jeunes diplômés, parce que diplômés yi mën nañ génn université te duñu mën a créer entreprise. Donc dañ leen di jàppale, former leen un an, continuer di leen accompagner sur 2 ans, jox leen financement, ñu créer seen entreprise. Donc loolu lépp ville de Dakar moo koy financer activité ak suñuy partenaires financiers. Di si profiter tamit di remercier bu baax a baax madame le maire Soham El Wardini bi nga xam ne moom jigéen ñi dafa nekk loo xam ne dañ ko daf ko daf ko tenir à cœur, ndax lu ñu wax mi ne autonomisation des femmes, te tey leadership la ñuy wax, te bu ñu waxee leadership ni formation, bu ñu nee formation ni autonomisation des femmes. Donc loolu moo ñu fi indi tey. Awa Diba di organiser journée de la femme te sañul organiser, ñun ñu toog, ñun sañu ñu toog Awa di organiser, parce que lépp lu ñuy dugg di si yëngu, moom loxo ma ngi si biir. Donc Awa moom it dañ koy féliciter, mu nekk jigéen bu brave, une femme très brave, dynamique, active, ba pare xam li muy def, mën li muy def, am si une grande générosité. Loolu mooy suñu taxawaay tey. Organisation moom, macha Allah, mucc na ay, parce que jigéen ñi dañ daan tàmm bu 8 mars jotee ñu tëgg ak di waay di fecc. Xam nga loolu moom dépassé nañ ko. Xoolal tey jii si pandémie la ñu nekk, ñu adapté conférence bi si résilience. Résilience mooy jigéen ñi nan la ñuy yëngatoo si pandémie, nan la ñuy def ba génn si problème yi ñu nekk. Donc wax naa ko sama intervention, activités yi ñu jot def au niveau de la ville de Dakar pour accompagner jigéen ñi si période bi nga xam ni période bu méttee métti métti la. Donc si sama intervention tudd naa si ñetti loi, muy loi du processus, muy femmes yi nga xam ni dañuy jàng rek, du ñu arrêté, te ñun loolu daf ñu tenir à cœur, parce que ñun formation si la ñuy yëngu ak financement. Beneen loi bi muy loi du sacrifice. Ñëpp xam nañ ni bu ñu tuddee jigéen ni sacrifice. Waaw, jigéen day sacrifier pour njabootam, sacrifier pour borom këram, sacrifier pour këram, sacrifier si lu bëree bëri bëri bëri. Beneen loi bi tamit ma tuddee ko la loi de l'héritage, mooy li ngay bàyyil say njaboot, li ngay bàyyil sa askan, li ngay bàyyi yeneen leader, ndax leader rek mooy am fitu former ay leader. Ku wóoluwul sa bopp doo former leader, parce que boo former leader, leader ba day demal boppam. Waaw, donc loolu ñu ngi siy gërëm tamit waa RABEC, parce que RABEC tamit gis nañ li seen taxawaay si famille.
Waaw, leadership seen domaine la, économie sociale et solidaire seen domaine la. Awa si loolu lay former groupement yi, moom ak équipe am yëpp. Ma leen di remercier encore une fois, di leen former si entrepreneuriat féminin. Donc côté boobu moom, macha Allah, suñu xel dal na. Donc thème tey bi ak journée tey bi, c'est une journée bien remplie.
Dañ lay former nag ba doon la financer, ndax bu ñu la joxee xaalis sa formé wuñu la, xaalis bi day laxasaay, da nga koy yore di ko fay ba mu jeex. Waaye bu ñu la formé ba nga xam looy def, xam liñ la jox lu mu doon, mu door laa financer. Waaw, monsieur le maire Djibril Wade, ah, mi ngi teg tànkam daal fi nga xam ne bëgg na commune bi jëm kanam. Waaw, bi may intro bi may ubbi sax, loolu laa njëkk a wax. Gis naa ne daal li ma gis laa gis, li ma gis tam laa wax. Mi ngi toppatoo liggéeyu commune bi, mi ngi taxawu commune bi, mi ngi taxawu jigéen ñi, mi ngi taxawu xale yi, mi ngi taxaw milieu sportif bi, mi ngi taxawu jàkka yi, mi ngi taxawu ñëpp. Loolu laa gis. Mi ngi liggéey daal liggéey boo xam ne bii daal yaakaar nañu ne daal mën nañu ko. Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax, waaw.
AFEDES association la boo xam ne xëy na dafa nekk ci gox bi, mooy Association des femmes pour le développement de l'économie sociale et solidaire. AFEDES, man maa koy présider, maay présidente bi, mais aussi dafa nekk am loo xam ne daf ko làmboo, ndax AFEDES boo xoolee ñi fa nekk ñëpp ay formatrices lañ, mais dañu ne pourquoi pas ñu créer benn kuréel sous tutelle nu mu tuddati RABEC, créer benn kuréel boo xam ne mu tuddee ko AFEDES. Li tax mu jóg, objectif am mooy dañuy jàppale jigéen ñi, parce que comme ñun am na lu ñu mën, pourquoi pas duñ ko yaatal suñu moromu jigéen ñi, nga xam ne ñëpp ay mënandoo. Defe naa foofu la li nga xam ne moom mooy résilience bi ñuy wax daf ci am solo, parce que defe naa ne ci Covid bi rek defar nañ fi ay, defe naa ne ay plus de 1000 eau de javel sur commande boo xam ne AFEDES moo ko defar pour que jàppale nit ñi ci Covid bi. Am nañu tey ay commandes yu bëri yoo xam ne aussi permettre la ñu am tuuti koppar, dugal ko suñu biir association, dugal ko suñu biir ay biir kër. Loolu moo waral lii nga xam ne moo tax ñu tuddee thème bi résilience, pour wan ñu suñu yeneen mbokku jigéen ne naamte Covid bi métti na, difficile na, mais il faut que ñu am lu ñu doxalee. Doxalin boobu mooy que ne comme ni ñuy def ni formation yi, dem former ay femmes, jàppale leen ñu mun li nga xam ne moom mooy javel, am si seen tuuti koom, ñëw mun a jàppale seen bopp. Defe naa ne bu ñu nee groupement de femmes bi ñuy former, bu dee en entrepreneuriat, formé nañ plus de 1000 femmes. Defe naa loolu moom kenn du ko naatable. Bu dee li nga xam ne moom mooy kii bi nu ñu koy waxatee, am nañ tamit benn partenariat ak FODEM, mooy madame Sam mi fi nekkoon di wax, 19 communes yëpp presque ñun ñoo leen formé, parce que si loolu la ñu bëgg xam-xam bi gën a yaatu, parce que jigéen ñi foofu en entrepreneuriat féminin dañ doon liggéey ba pare du ñu xam ne ñuy def suñu xaalis. Xam nga cérémonie familiale yi, jàpp seen xaalis bi xëy na gaspiller, noonu lañ ko mën a tuddee, ndax Sénégal lañ nekk, teraanga dafa yaatu, mais dañ leen di woon naka ngeen mën a joxee teraanga te doo leen yàq. Loolu defe naa ci entrepreneuriat féminin la ñu ñëwee ak ñoom. Mais li ñu formé ci femme kenn mënu koo wax. Waxuma la sax Dakar, mais sous région bi yëpp dañ ciy formé. Tam Touba temps yi laa fa jógee, Casamance, Kolda, Kédougou, Koungheul, foo xalaat, Fatick, ñëpp dañ fay dem di former sur demande yi nga xam ne ñoom association yi fa nekk. Ñun daal li ñu tax a jóg mooy jàppale suñu mbokku jigéen ñi pour que ñun li ñu mën ñeneen mën ko. Su ko defee développement bi ñuy wax, autonomisation bi ñuy wax jëm ci kanam. Lii ñu organiser tey, commencé nañ ko ça fait presque 7 ans ñu ngi koy organiser. Chaque journée de la femme dinañ ko jox gëddam, jox ko cëram, ndax ñun ay jigéen lañ te loolu rek moo ñu war. Bu jigéen ñi bu ñu leen sàqalee bés ne bés bi mooy bésu jigéen ñi, te xam nañ ne sax 365 jours yëpp suñu bés la, mais comme dañu sàkkal bés, ñun tamit ñu ne xaaral nañ ko organiser, def ko ba mu gën a yemb, wane suñu bopp, xam li nga xam ne moom la ñu liggéey ci at bi yëpp, ñu évaluer suñu bopp. Loolu moo waral lii. Dafay am différence par rapport ak yi ñu ko doon fêter, parce que bii dafa am lu ñu ci dal, am lu ñu ci dab, muy Covid bii. Covid bii nga xam ne dafa laal ñëpp, laal le monde entier, surtout ñun jigéen ñi, parce que ñoo nekk ci kër yi, ñun ñooy dalal xale yi, ñooy dalal mag ñi, ñooy dalal góor ñi. Kon ñun defe naa ñun la gën a laal. Ñu ne nag foog ñu jël thème bi tuddee ko résilience, maanaam naka la ñuy fexee ba nga xam ne Covid bi du ñu daan carrément. Il faut que ñun jigéen ñi ñu jóg wax si, dox si, xam naka lañ ciy doxalee ba xoo làmbaale si suñu moroomu jigéen ñi, ba nga xam ne ñoom ñëpp dinañ xam ne lii dañ ci war a jóg.
Femmes yi fi nekk, gis naa ni seen besoin mooy ñu former leen, financer leen. May waxaat ni nañu ñëw au niveau du FODEM. Ñun amuñu coloration politique, dama koy wax di ko waxaat. Ñi ñu fa jot a former xamuñu fii la ñu far wala fee la ñu far. Ku si ñëw, awaa ngi nii moo may jàppale si sélection bi ak sama équipe. Ku si ñëw ñu former la, financer la, seetuñu fa nga bokk ak fa nga bokkul. Ñun suñ loon di jëm. Former nañ ñoo xam ne jànguñu, former nañ ñu jàng. Loolu lépp rek dañ koy adapté, parce que moom mi buy li may wax rek sànq bi ma koy félicité.
Ñi muy former ay mag lañ, ay xale lañ, donc ku si nekk cible bi xam na nu mu leen di approché. Donc loolu moom defe naa si wàllam la, te xam na lu mu siy def, xam na lu mu si yëngal, te nit ñi kontaan nañ. Loolu rek moo ñu amal solo. Waaw, am nañ ay retours yu favorable, gis nañ ko tamit si remboursement bi. Tey jii gis nga am na benn groupe boo xam ni pare nañ seen remboursement, 7 mois la ñu fay, ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne ñu ngi si yoon bi. Bu ñu génnee si koor gi, jëlaat yeneen beneen groupe, continuer ak ñoom si financement yi, formation.
Di remercier particulièrement suñu maire, monsieur Mohamed Djibril Wade, qui accompagne les femmes, ndax fédération bi ñu nekk mu ngi suñu kanam, mu ngi suñu ginnaaw, di ñu jàppale, di ñu ñaax. Di remercier également l'équipe du RABEC avec Youssou Badji à la tête, koo xam ne kii bon, kenn mënatu ko wax dara lu ñaanal ko, parce que son engagement au sein de la communauté, à travers le pays aussi surtout, ndax du fii rek la yem, au-delà de la commune de Biscuiterie, Youssou, il est un peu partout et son œuvre fait tache d'huile dans tout Dakar, dans tout le pays. Donc ñu ngi koy remercier. Pare nit koo xam ne kii humble, impartial. Nee na le RABEC, c'est une ONG de développement et c'est ça man qui me motive pour ma ñëw ànd ak ñoom.
RABEC di structure boo xam ne ñun dañ leen tànn ci structure yu bëree bëri bëri, ñu ñuy accompagner, principalement le directeur, ñu koy remercier encore une fois, monsieur Youssou Badji, di remercier Awa Diba nga xam ne moom ci famille yu FONEM la bokk léegi pratiquement, parce que femmes yi ñuy former ñëpp xam nañ leen. Actuellement 2020 ñu ngi ci presque 1600 femmes yu ñu formé ci deuxième vague bi ak 390 femmes yu ñu formé, te loolu yëpp partenariat bi moo ko jur.
Dañuy gërëm déjà d'abord RABEC comme monsieur Youssou Badji, moom mi ñu abrité, nga xam ne xëy na lii ñuy doxee di ko waxee, moom moo ñu ko xelal ba lii tey juddu si. Suñ si jógee, defe naa ne parce que moom góor bu jàppale jigéen la, te tey jii bu ñu ne journée de la femme, lañ si war a sargal góor ñi nga xam ne dañoo jàppale jigéen pour ñu jëm ci kanam. Moom si la bokk, équipe bi RABEC bi yëpp si la ñu bokk. Góor ñi ñu leen di gërëm, Njaay mi taxaw, Youssou Camara, keneen ak keneen. Di gërëm aussi beneen bi ñi nga xam ne ñoom laa nekkal, mooy jigéen ñi ñuy liggéeyal, mooy waa AFEDES. Defe naa ne ñoo ñu am pas-pas lañ, ñu am njëriñ lañ, parce que tey journée bi boo xoolee organisation bi, ñoom ñoo ko def, ñoom ñoo def lépp li nga xam ne yemb na. Te bu dul même bu dee formation la, da ngay gis ku nekk bu ñu la joxee sa wàll rek, di nga dem bay sa waar te doo ci am benn crainte. Defe naa ne kon gërëm rek moo ñu war tey ak sant ak wax ne rek bés bi dañuy ñaan Yàlla toog di ko fete, te liñ ci bëgg aussi ñu nga xam ne ñu am ko mooy autonomisation bi ñuy woote, résilience bi ñuy wax aussi dafa baax nit ñi, autorités yi jàppale jigéen ñi, parce que sonn nañ, mais ñoom ñu ngi jéem a demal seen bopp, jéem a wut ay trou, mais dañu bëgg ñoom ñu gën see jàpp. Su ko defee yëpp dina mën a yem. Loolu daal laa leen wax, di leen gërëm, di leen sant, di gërëm journée bi vraiment dafa ala daawme, di remercier ñëpp ñi nga xam ne ñëwoon nañ fi, di remercier waa AFEDES, yéen ak Ndiaye ak ñoom Youssou Camara, ñëpp ñu ngi leen di gërëm, di leen sant ak ñi fi nekkoon, di leen jaajëfal, wasalaam.